Suuratul xashr. Xashr ci luga mooy fang dara dajale. Xashru nag, xashru bii nga xam ne moom la dikk fii ba ñu tudde ko saar wi, mooy xashru Bani Nadir min madinati Yasriba, Madina Munawwara, ila biladi Sham. Ñu faf tudde shaaru xashr. Bismillahi arrahmani irrahim. Sabbaxa, sabbaal na, lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samawati wa maa fi l ardi, la nekk ci asamaan yi ak i suuf, ñéppay sabbaal Yàlla. Imma taw an, bu fekkee mu ngi génn ci iman, aw karhan, bi muqtada qaanuunil aalam, ni nit ki juddoo, yéefar bi amul pexe meneen, bu ko neexee bu ko naq, ni muy deexe amu ca meneen, ni muy màgge, ni muy wàññi ko, ni muy lii xew ci aalam bi, bu ko neexee bu ko naqaree, jëmmam moom da cay dox ba jeex. Kon kooku ma ngi topp Yàlla topp gu ko dul jëriñ dara, maanaam jëmmam ma ngi jaar fi Yàlla yoona. Loolu nag niroowul ak topp Yàlla jullit taw an mooy lay jëriñ ci alaxira. Wa huwa, moom Yàlla, al aziz, mooy ku weggu ku dara tawul te kenn yabu ko, al hakim, mooy ku xereñ ci la muy def ci nguuram, du def dara tey njuumte mën ca feeñ ëllëg lu àddina yàgg-yàgg. Huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne axraja alladina kafaru, moo génnee ñi weddi ñooñu Yàlla min ahlil kitaab, ci ahlul kitaab, te mooy Banu Nadir, mooy leen di génnee min diyaarihim, ca seen kër ya woon ci Madina Yasriba, seen dëkk yi ñu dëkkoon ci Madina, moo leen fa génnee. Yonent bi dàq leen ci ndigalul Yàlla. Li awwalil xashri, ci njaal beenu fang ga, mooy xashruhum ila Shaam. Mujj ga nag mooy an jalaahum Umar fi xilaafatihi ila Xaybar. Bu jëkk ga ci tangi yonent la, moo leen génne dàq leen ñu dem bilaadu Shaam, mooy awwalul xashr. Ñaareelu xashr gu mujj gi, li awwalil xashri, seetal awwalul xashri jooju. Loolu mbaa duñu ni mucjisa ilmiya gu alquran a ngu fu di. Bu ñu naan ca xashru gu jëkk ga, xanaa dafa fekk gu ñaareel nekk foofa. Moo na bilaay ji wàcc li Omar def ci jamonoom dikka gudde, nde Omar gannaaw Aboubacar la taxaw, waxuma la gannaaw yonent. Kon nag loolu kéemaanu Yàlla ngoog. Ndéem dañu ni awwalul xashr mooy gi leen yoneen génnee, ñaareelu xashr mooy gi leen Omar génnee woon ci jamonoom. Alquran kon bu ne awwalul xashr rek ni ceel itam, ñu ni waa xanaa dafa am geneen xashr gu ñaareel. Ha, waaqi moo tontu lu mu tontu jamono Omar dikk, Omar génnee leen gu ñaareel. Waaqi nga woog tontu na su'aalu xel bu njëkk ba. Xel laajoon na ba mu ne awwalul xashr, xel ni waa xanaa dafa am ñaareelu xashr. Waaqi a ko tontu mooy xew-xew bi ci xilaafa Omar. Kon loolu kat wallahu aalam xaw na mën a bokk ci li ñuy wax mucjisa ilmiya ci alquran. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Li awwalil xashr, maa zanantum, defewu leen woon mukk an yaxrujoo, ñu génn dëkk bi, lu ñu leen lakkal lakkal, defewu leen woon ni Yàlla dana leen may moos Banu Nadir génn bale nag dëkk bi ngeen am jàmm, jortuwu leen ko woon yéen jullit. Wa zannu, ñoom it defe woon nañu ni annahum, ni ki ñoom ni ñu amee doole, maaniatuhum, lu leen di tere la dëgëral leen, xusoonuhum, seen tata yu rëy yi nga xam ni kenn du leen mënal dara, buñ ca duggee rek raw. Ne nga ñu defe woon ni, defe woon nañu ni dana leen tere minallahi, ci mbugalu Yàlla. Waaye nag ndax looloo am? Déedéet. Fa ataahumullahu, Yàlla dikkal na leen, mbirum Yàlla dikkal na leen, te mooy mbugalam, min xaysu lam yaxtasibu, jóge fuñ ko foogewul woon de, lam yaxtur bi baalihim min jihati almuminin, defe wuñu woon ni jigéen ñi, jullit ñi danañu leen ëpp doole. Jekku leen jekku gu ñu xëy tatafu leen benn bis, aywa ca bitti génn leen, rajax toj néeg yi. Mujje wuñu lu dul lii alquran nettali la ñu mujje, ànd ak jullit ñi di yàqate seen néegi bopp, ndax amatuñu pexe. Mu ngi noonu, alquran moo ko nettali saar wi léegi. Wa xadafa, Yàlla sànni, fi qulubihim, ca seen xole Bani Nadir, ar ru'ba, am tiit. Dégg nga, ñuy def lan? Yuxriboona, ña ngay ràppal, buyootahum, seeni néeg, bi ay diihim, ci seen loxoy bopp. Kéemaan na ko, ku doon defar sa néeg ci sa loxo di ko tabax, mujjee wóolu dem di yàq.
Ànd ak sa noon yi jullit ñu yàq. Bi aydihim, ci seen loxo, wa aydil muminin, ak loxoy jullit ñi. Ñuy toj, jullit ñi di toj di yàq, ñoom it ñuy toj, ku ca gis loo bëgg dindi ak looy añaane jullit ñi jël ko sa gannaaw ngay toj. Yàlla ni fa'tabiroo, xalam leen, yaa ulil absaari, yéen ñi waroomi xel, seet leen di doy na waar. Gaa ñi ni ñu bare woon doole, defe woon ni kenn du leen mënal dara, mujjewuñu lu dul seen kër yi ñu defaroon ba mu rafet, ñu xëy bis di ànd ak seen noon yi jullit yi, ñuy nañ toj, ñii ni nañ yàq kër yéefar yi, yéefar yi ni nan yàq lii ndax ñu bañ ko jël suñu gannaaw, nan yàq lii ndax bant yi rafet yi nu fab ko yóbbaale. Seetal loola. Fa'tabiru yaa ulil absaar, xool leen ndimbalal Yàlla. Walaw laa an kataba Allahu, su dul woon dogal ga Yàlla atte aljalaa, ñu génn Madina dem Sham, su dul woon loolu la Yàlla dogaloon ci azal, te Yàlla lu atte ci azal du dañ, su dogalul woon ni da leen di génne, kon la azabahum fi dunya, mu bugaloon leen fii ci àddina ci loxo Yàlla ak jullit ñi, ñu rey leen, jàpp leen, kama faala bi Qurayza, ni mu def Banu Qurayza te seen doomi ndey, seen doomi baay, ndax qabila yu mag yooyu ñaar yi, Banu Qurayza ak Banu Nadir, ñoo ñaari qabila yahud yu ngande yi nekkoon Madina. Walahum, ñeel na leen, fil axira, ci alaxira, azabu naar, mbugalu safara, wa huwa adha wa amar, moo gën a tar, gën a. Zalika, loolu, bi annahum, sababam mooy ni ñoom, shaaqullaha, dañoo wuuteeg Yàlla, dañoo wuuteeg santaane Yàlla diine, wa rasulahu, ak yonentu Yàlla. Te kat wa man yushaaqi llaha, képp ku wuuteeg Yàlla, ci suuratul Anfaal mu ni mu teg ca wa man yushaaqi llaha wa rasulahu. Waaw, mushaqatullahi mushaqatu rasul la, mutalazimaani, fa inna taatallahi wa taatu rasul, man yuti llah rasul faqad ataa allah. Kon wa man yushaaqi rasula aw shaaqa Allaha faqad shaaqahuma maan. Wa man yushaaqi llaha fa inna Allaha shadidul iqaab. Na xam ne Yàlla ku tar mbugal ma mu koy faye la. Maa qataatum, lu ngeen dog yéen jullit ñi, min liinatin, ci garabi tàndar may Banu Nadir ci seen tey bisu tey bi, aw taraktumuha qaa'imatan, wala ngeen bàyyi ko garab ya mu taxaw fa, desal leen fa gannaaw bu ñu demee, ala usuliha, ca na mu saxe woon ca taat ya, loolu lépp fa bi iznillahi, ci iznullahi la. Yàlla may na leen ca, Yàlla leen ko autorisé. Lu ngeen ci dagg mu yàqu baax na, lu ngeen fa bàyyil seen bopp ëllëg bu ñu demee ngeen jëriñoo baax. Allahu akbar. Loolu Yàlla moo ko def, wali yuxziyal fasiqina, ngir mu toroxal fasiqin yu bon yooyu nga xam ne ñoo di yahud. Booba dañu leen di contre. Ah, yow Muhammad, ah, yaa ngi daan tere yàq, tey yaa ngi yàq de. Gis nga ni ngay def sunu garab yi, gis nga ni ngay def sunu kër yi, te da nga daan tere yàq, tey yaa ngi yàq. Yàlla ni leen loolu lu ngeen ca def rek maa leen ci jox ndigal, li yuxziyal fasiqina, ngir mu toroxal saay-saay yooyu. Kon suñu yeboo bañ a jekki di kontar di wax yooyu, yooyu amatul njëriñ. Wa ma afaa Allahu, loo xam ne Yàlla moo ko delloosi, ala rasulihi, ci yonentam, minhum, jóge ci yahut yooyu, loola na ngeen xam ni yéen jullit, fa ma awjaftum alayhi, na ngeen xam ni riiralu leen gaawal song leen ak seeni fas, bokkul ak yéefar yoo xam ne da ngeen leen a song ci jihaad, kërti kërti xeex ak ñoom ba song leen ak fas yi, dàq leen, rey leen, jël seen alal. Jooja alal atteem mooy jël xumus teg fa, ñeenti axmaas yi ngeen séddoo. Waaye ju Bani Nadir du jooja. Li Yàlla indi ci alal minhum jóge ci Bani Nadir, kooku na ngeen xam ne moomu leen ko. Fa maa awjaftum alayhi, songu leen ko, min xaylin, ci ay fas yu ngeen di war, wala rikaabin, du jégee ni ay gëléem. Dégg nga, lam tuqaasu fiihi mashaqa, benn coono defu leen ko buy tax ngeen moom ko di ko séddoo ci arbaatu axmaas. Walakin Allaha, waaye Yàlla, yusallitu rusulahu, mooy xiir yonentam, ala man yashaau, ci ku ko soob ca noon ya. Wallahu, Yàlla, qadirun ala kulli shay. Kon amu leen ca benn àq nag, déglu leen yonent lu mu ca def ca alal yooyu baax na. Bu doon ca jihaad ya ngeen mën ni, ah, ana sunu wàll kat, yonent bi xumus la moom, li ci des noonu. Waaye fii de du noonu de. Luy xew kon ci Bani Nadir? Ma afaa Allahu ala rasulihi, loo xam ne Yàlla moo ko delloosi ci alal ci yonentam, ci lu dul seen coono, min ahlil qura, ci ahlu qura yi, nee ñu am na fu ñuy wax Safra, am na ku ñuy wax Waadil Qura, am na fu ñuy wax Yambo. Loola Yàlla moo ko andi, fa lillahi, Yàlla moo ko moom, moo cay santaane lu ko soob.
Wali rasuli, ñeel na yonent, wali zil qurba, ak mbokki jege ñaale yonent, qarabatu nabii sallallahu alayhi wa sallam, te moo di Banu Hashim ñooñu ak Banil Muttalib, wal yataama, ak njirim yi, doomi jullit yi nga xam ne seeni wayjur dafa dee, amatuñu ku leen taxawee, wal masakin, ak miskin yi, te mooy jullit ñi loru ci ay aajo, dégg nga, wabni sabil, ak musaafir yi nga xam ni gàllankoor nañ ci yoon ngir ñàkk lu leen jàllale ci alal, dégg nga, loolu ñooñoo ko moom, waaye yéen saxaaba yi loolu amu leen ca droit ñu di leen ko séddale. Ay yastaxiquhu nabiyu wal asnaafu al arbaa ala ma kaana yaqsimuhu min anna li kulli min al arbaati xumusul xumus wa lahu al baaqi. Noonu la ca yoneen def. Ñeent yii nu tudd daal ñoo ko, waaye jumhuru saxaaba ni ñu daan moomee arbaatu axmaasil magnam ci xoroob yi, xasawaat yi, bokkut ak lii. Kii Yàlla ak yonent ñi mu wax mooy ca am droit. Aywa, mu de ko def na ko soobee. Nu mu ko daan def? Nee na dafa daan def xeet wu ci ne mu jox leen benn cër ci ñeenti cër ya. Aywa, mu nit ñi daal yataamaa yi ñoo ko moom, ñii Ibnu sabil yi, yi ñeent yi mu tudd. Amma xumus ba rek des fa nekkal fa yonent, ñu tudde ko lu fa nekkal Yàlla ak yonent. Su ko defee mu di ko def ci yeneen aajo yi nga xam ni moo ko xam. Kay laa yekkoon, lu tax Yàlla def ngir bañ a nekk alal ji fay ubbi, bañ a nekk doolatan di lu ñu awante, mutadaawalan bayna al agniyaai minkum, diggante Richard ci yéen boroom alal yi, ku mel ni Usmaan Ibnu Affan, ku mel ni Abdurahman Ibnu Awf ak ñeneen. Te ko kat bu ñu demoon ci jihaad baat ñeenti xaaj ya ñuy séddale xumus ya, bu xumus ba dañee la ca des ñépp ko bokk, ñu axniyaaw yi dañuy am, fuqaraaw yi am. Waaye tey loolu kii du ko bàyyi, boroom alal yi faf ko di awante. Waaw, minkum. Wa ma aataakum rasulu, lu leen Yàlla jox daal, fa xuduuhu, jël leen ko te mu doy leen. Wa ma nahaakum anhu, lu mu leen tere ni ki xanaa imu nadir, fantahoo, yam leen. Loolu nag atte am la ci bépp atte diine, lu yoneen andi jàpp leen, lu mu leen tere baleen. Wattaqullaha, ngir ragal Yàlla mooy wattandiku lu muy tere. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, shadidul iqaabi, ku tar mbugal mu muy bugal ñi ko mooy la. Kon daw leen ko. Lil fuqaraa'i, yéem leen fuqaraaw yi, almuhaajiriina, ña di way gàddaay, alladina, ñi nga xam ne uxrijoo min diyaarihim, dañu leen génnee ca seen kër ya, wa amwaalihim, ak seen alal ya, ñu ba ko fa, yabtaxuuna fadlan min Allahi, ñuy sàkku ngëneelal Yàlla, wa ridwaanan, ak ngërëmam, wa yansuruuna Allaha, ñuy dimbali Yàlla ci dimbali diineem, wa rasulahu, ak yonent bi, ñu dimbali Yàlla ak yonent bi ñu dimbalee diiney lislaam ànd ak yonent. Ulaika, ñooñu, humu saadiquuna, ñooy ña dëggu ci seen ngëm ga ñu woote. Aywa, walladina, ak ñi nga xam ni tabawwa'u daara, ñoo wàccoon ca kër ga Madinatu Munawwara, daar ci ay turam la bokk, Alquran tudde na ko tabawwa'u daara ay madinata, wal imaana, ak ngëm, mu ataf ko ca, mu ataf la. Kooku kat na nga xam ni bokk na ci mawaadi yi nga xam ni yuqaddaru fihi al aamil, naxwu alaftuha tibnan wa maan barida, alaftuha tibnan wa saqaytuha maan. Bu ñu ni maan dañu ko ataf ci tibnan, ndax maa u laa yakunu alafan, bal suqya la man, waaye mënul alaf. Alaf li daabati bi manzilati taam lil insaan, alaf mooy ñam ci daaba, dégg nga. Ndox nag moom wëgg la man, waaye kenn du ko tudde xont. Moo tax kon alaftuha tibnan wa maan ay wa saqaytuha maan. Tabawwa'u daara wal iman, ñu ni fa kadalika, ñu ni fal imaanu laa yutabawwa, du dëgg, wa innama yu'laf. Kon nga nat tabawwa'u daara wa aliful imaana, te tàmmoon nañu ngëm min qablihim, la leen jëkk, ndax ba fa, dégg nga, Musab Ibnu Umayr, xaleelu góor bu baax ba, ba ko Yàlla yebalee ca Màkka mu dikk Madina, moo dugal imaan, ngëm lislaam ci mboolem këri Madina la jëkk yonent dikk. Ñooñu kon tabawwa'u daara wa aliful imaana min qablihim la jëkk jumhuru saxaaba. Ñooñu ñooy waa Lansaar de, ñoo dëkkoon Madina, amoon ñu bare ñu gëm la jëkk muhajirin.
Ci yuhibbuuna dañu doon sopp man haajara ilayhim ñu gàddaay dikk ci ñoom, sopp ñu woon lu dul seen mbokki jullit ya ca Màkka gàddaay dikk ñu fat leen, te loolaa mujj am. Wala yajiduuna duñu fekk fi sudoorihim ci seeni xol xaajatan benn xat-xatu añaan bi mimma utu ci la ñu leen jox. Ku ci nekk la yonent defaloon bokk, da nga koo daal di bokk ak moom la nga am, séddoog moom alal, même yegg ci soxna sax benn benn ci ñoom naan ka ko Yàlla yonent bokkaleel ni ko ñaari soxna yaa ngi kat, seetal koo ci bëgg ma daal koy fase léegi bu iddaam matee nga jël. Allahu akbar. Loolu mooy uxuwatul islam. Du mën a am lu dul fu lislaam ñore xom. Yàlla nañ ci Yàlla delloo. Allahu akbar. Wa yusiruuna dañuy afale bàyyee seen àq. Isaar mooy bàyyee sa wàll sa moroom mu ko aajo, loolu mooy isaar. Xasla xamida azima, soxla bu rëy, xasla bu rëy bu xam ni nit ku rëy, kabiru nafs, sharifu nafs moo ko man. Isaar loo am aajo ba dee, gis mboroomu mbokk jullit bu ko aajo nga di ko jëlal, daal di muñ sa aajo. Ji koy yaarama ngoog, ñëpp mënu ko. Wa yusiruuna ala anfusihim, loolu nag daanaka am la woon ci saxaaba yi. Walaw kaana bihim xasaasa, doonte ñàkkane ci ñoom, du tee ñu isaar la ñu mënoon jëriñoo te aajo ko, ñu faf ko bàyyee keneen ku ko aajo ci seeni mbokki jullit. Loolu la lansaar doon def. Yàlla ni ñooñu Yàlla moo leen fegal ak nay. Te waman yuuqa, ku fegalees, shuhha nafsihi, nayug bakkanam gi nga xam ne bakkan moo ko bindoo, ku ko Yàlla fegal dong yaay man loolu. Te mooy xirsuha ala al maal, xër gi bakkan xër ci alal mooy sox.
Walladina, ñi nga xam ne tabawwa'u, dañoo wàccoon dëkke woon addaara Madina, wal imaana, te ñu tàmmoon nga miinoon ko la jëkk saxaaba yi ñëw. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu amee Madina ñu tuub, dafa ca yónni woon Sayyiduna Mus'ab ibnu Umayr, shahid bu mag ba, te mu doon xaleelu góor booba, mu nekk fay jàngale lislaam ba dëkk ba Madina. Keroog ba fa yonent di ñëw sallallahu alayhi wa sallam, nee ñu amul genn kër gudul am na ca ñu tuub, lislaam riir fa. Moo tax mu ni ñi nga xam ne tàmmoon nañu ngëm min qablihim la jëkk muhajirin yi, ñooñoo tam ci ñi ñi yelloo tagg lañu bokk. Yuhibbuuna, ñuy bëggit ñoom si fay lansaar, man haajara ilayhim, ku gàddaay dikk fi ñoom. Ñaan nañu, jéem nañu, mébét nañu ba tey seen mbokk yu gëm ya ca Màkka dikk ñoom, ñu dimbali leen, ñu dëkk ak ñoom ci Madina ba Yàlla xëy may leen ko. Wala yajidoona, duñu fekk fi sudurihim, ci seen xol, xaajatan, benn añaan, benn xat-xatu añaan, mimma utu, ci lañu leen jox. Bu seen mbokk dikkee, ñi leen nga xam ne yonent def na ko, mbokkale na leen, diw diwee sa mbokk, diw féeteel ak diw, añaane fekku ñu ci seen xol xat ci añaane leen dara dara ci la ñu am. Dañuy séddoog ñoom alal, séddoog ñoom dëkkukaay, ku ci nekk nga dem ci sa kër dal doxandéem bii door a agsi, mbokk muhaajir bi. Am na ci, yegg na ci sax ay benn ci ñoom bu yoree ñaari jabar te mbokkam mi di azab, ki ñu ko booleel yorul jabar, mu ni ko: "Ah, ñaari soxna yaa ngi, koo ci xam ni bëgg nga ko, danaa bàyyi baatam kat, bu iddaam matee ñu dal la koy may." Ah, su ko defee ci li nu dégg xaalib, kooka daal di ko ni: "Baarakallahu lak, jërëjëf, yal na la ci Yàlla defal barke, téyel sa soxna." Nettali wuñu nu nag koo xam ne dafa ni aywa, kooka daal di bàyyi soxna sa ñu may ko ko. Kooku da su amee mën na am, waaye kooku man dégguma ko. Waaw, ndax ñoom it, ñoom ñëpp makaarimul axlaaq dañ ko bindoo woon. Waaye daal seen baax yëgoon na ci, waaye dana ni moroom ma: "Soo bëggee day, ñoom ñaar ma bàyyi ci, koo ci bëgg buñ jógee may la ko." Ñooña mooy wa yusiruuna, danañu ëffale, danañu bàyyee seen àq. Isaar mooy nangoo bàyyee loo xam ne am nga ca aajo, sa àq nga attan koo bàyyee sa moneen moroom mu ko aajo. Kooku min ashrafi axlaaq, maanaam ci jikko yu gën kawe yi gën tedd la bokk. Wa yusiruuna, dañ wolof li koy fee, dañuy ëffale, maanaam dañuy bàyyee seen àq ala anfusihim, danañu ëffal nit ci seen kaw, danañu ko jox seen àq toog. Walaw kaana bihim xasaasa, doonte ak ñàkk aajo woo loolaa nga fi ñoom lool, waaye du tee ñu attan koo bàyyee keneen ka ko aajo rek. Yàlla ni ñooñu Yàlla nag moo leen fegal nay gi bakkan bindoo. Te waman yuuqa, képp ku fegalees, shuhha nafsihi, nayug bakkanam gi nga xam ni maanaam xirsaha alal maal, xerug bakkan ci alal gi Yàlla binde bakkanu nit, kooku xam ne yow sa bakkan Yàlla fegal na ko loolu, fa ulaika, kon ñooñu, humul muflixuun, ñooy ña gañ, ña gañ, ña nga xam ne faizuuna bi matlubihim. Walladina, ñi nga xam ni gannaaw ga jaa'u, dikk nañu gannaaw muhaajirina ak lansaar, Ña dikk seen gannaaw ci ay jullit ne ci diiney lislaam, min baadihim, ca seen gannaaw ñooñu, ba yowmal qiyaam di dikk, yaquluuna, ñuy wax naan: rabbana, yow sunu borom, ixfir lanaa, Yàlla na nga nu jégal, wali ixwaanina, Yàlla na nga jégalit sunu mbokk yi, alladina, ñi nga xam ne sabaquuna, ñoonu jiitu woon, muhajirin ak lansaar, ñoom it Yàlla na nga leen jégal. Dégg nga, ñanu jëkkoon bil imaani, ci ngëm gi, Yàlla na nga leen jégal. Ba yowmal qiyaam, jullit bu door a dikk jaar fa ñooñu jaaroon, tey ñaanal ñu jëkk ñooñu ñëpp njégal, bañ leen a xas, bañ a def dara. Ñu naan: wala tajal, te Yàlla boo def, fi qulubina, ci sunu xol yi, xillan, mbañeel, ca añaan, coxar, lilladina amanu, ñeel ñëpp ñi gëm. Yàlla boo def ci sunu xol nuy soxare képp ku gëm. Rabbana, yow, innaka, yow, raufun rahimun. Ñetteelu ñi ñu tagg ma ngoog: ijaboo lil fuqaraa, yéem leen seen mbaax. Ak lan? Walladina tabawwa'u daara. Ak ñan? Walladina jaa'u min baadihim. Ñooña nag dañuy wax ni: ixfir lana zunubana, ixfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Ñett ñooñu la tagg: fuqara, muhajirin première, deuxième lansaar. Ñi nga xam ni melo yooyu mu leen ak jikko yooyu la leen waxal, yaatal nañu leen ci kër yaag alal yaag yépp, lu ñu loru loru attan nañu leen a bàyyee seen wàll. Ñetteel ba, ñi dikk ci seen gannaaw ñooñu ñëpp ba yawmal qiyaam, di wax ca ñooña ñu lu rafet, jaar seenu yoon, te di leen wax lu rafet, te di leen ñaanal jéggal. Ñooñu yett la laaya ji tagg. Ci tàng bi maar day taali gannaaw saxaaba yi ba gannaaw, maanaa xew-xew yu jëkk ya ci xulafaa ul arbaa seen gannaaw, ba rëmbaxoo bi bare, tawaif yéeg am ci ñoo xam ne dañuy topp ci saxaaba yi di xas, ni ki chia yeeg rawafid, nga xam ne koo tudd ba léegi ci ñoom am na ñu des ba léegi, koo ci tuddoon ci saxaaba yu mag yi aw saaga lañ koy daggal, wax ca lu bon. Benn góor ca jamono joojee, benn waay dem ci baadiya bi di dox, fekk teen buy mbooloo ma ne ca teen ba ñu ngay awante wax jo ngal-ngal ci deri saxaaba yi, di wax lu bon, di wax lu bon, di wax lu bon. Mu ni leen: yéen bokki jullit yi, ma laaj leen. Mu ni leen: waaw, yéen yéenay ñan? Ñun nooy jullit ñi nangam. Mu ni leen: est-ce que yéen yéen a ngi bokk ci lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiqun? Ndax ci ñooñu ngeen bokk? Ñu ni: allahumma la, déedéet, ñooñu de bokk. Mu ni: wax leen ma fu ngeen bokk, ndax yéen ngeen bokk ci walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ndax ci ñooñu ngeen bokk? Ñu ne: allahumma la, ñooñu bokkuñu. Mu ni: kon nag wax leen fu ngeen bokk. Wa inni ushhidu Allaha annakum lastu min alladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu. Man it seede naa ni bokku leen ci ñooñu, kon wax leen ma fu ngeen bokk. Ñu ne xeram, xamuñu lu ñuy tontu. Waaw waaw, ka topp ci jullit ñi xas naan ñi fi nekkoon di leen xas ak a bonal, wax dëgg Yàlla, di xas ci saxaaba yeeg ñooñu. Nee na leen: yéen day ñi Yàlla tagg bokku leen ci, ndax ñett la tagg, te ñaar ñu njëkk ñi man waat naa ni bokk, ku mujj ki waat naa ni bokku leen ci, ndax ñoom dañu naan: rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan. Yéen ñi am, yéen ñi noonoog jullit ña leen fi dawlu woon di leen xas, kon bokku leen ci ñooñu. Kon fu ngeen bokk yéen? Amuñu tontu de. Alam tara, ndax xoolu la, ila alladina, jëm ci ñi nga xam ne naafaqoo, dañu nekk di munaafiq, yaquluuna, dañuy wax naa, li ixwaanihim, ñeel seeni mbokk yi, alladina, ña nga xam ne kafaroo, dañoo nekk yéefar, min ahli kitaabi, te mooy Banu Nadir, dégg nga, seeni ixwaan ci, dégg nga, ci kufr. Ñu naan leen: la in uxrijtum, wallahi bu ñu leen génnee dëkk bi, dégg nga, munaafiq yi ñoo koy wax seen mbokk yi Bani Nadir, su ñu leen génnee, la in uxrijtum, su ñu leen génnee Madina, la naxrujanna maakum, dañu yéen ku leen génnee dëkk bi nu génn ànd ak yéen dem. Wala nutiu, duñu topp, fiikum, ci yéen, ci fàddiku leen wacci leen, kooku moom duñu ci topp ahadan, kenn kenn, abadan. Ahadan ji kat yonent bi lañ ciy gaaral, bu ko diggee duñu ko ci topp. Yéen duñu seen wacci leen moom duñu ci topp kenn, leen lu nuy toppee kuy woote duñu ko toppee loolu.
Wa in quutiltum, te bu ñu xeexoon ak yéen, lanansurannakum, danañ leen jàppale, dimbali leen. Yàlla ne ndax gis nga munaafiq yi wax loolu. Nee na wallahu Yàlla nag yashhadu, ma ngi seede ni innahum la kaadibuun, dañuy fen. La in uxrijoo, wallaay bu ñu leen génnee, laa yaxrujoona, du ñu génn, maahum, ànd ak ñoom. Ma ngoog kere ba ñu génnee Bani Nadir ñuy dem, kenn nettaliwul ni benn munaafiq topp na ko. Wala in qutiloo, te bu ñu doon xeex ak ñoom, laa yansuroonahum, munaafiq yi du ñu leen dimbali sax. Te kat wala in nasaruhum, suñu dikkoon pour bëgg leen dimbali sax, lay wallunna al adbaara, danañu daw du mooy joxe seen gannaaw, dégg nga, summa laa yunsaroona, topp kenn du leen dimbali. Te mooy yahut yi dañuy fen rek. La antum, wallahi yéen ñii di ay jullit, ashaddu, yéen a gën a tar, rahbatan, ci ragal, yéen la ñu gën a fii suduurihim, ci seen dënn yow ñoom munaafiq yi, yéen la ñu gën a ragalas min Allahi, ci Yàlla. Amuñu ragal Yàlla dara, yéen ñii la ñu gën a ragalas Yàlla. Zalika, loolu, bi annahum, sababa mooy ni ñoom qawmun, aw gaay lañu yoo xam ni laa yafqahuuna, duñu xam, amuñu dégg-déggu xol. Laa yuqaatiluunakum, duñu xeex ak yéen, dégg nga day, ñoom yéefar duñu xeex ak yéen jamian, mboole seen, dégg nga, di way dajaloo, illa fi quran, lu dul ci ay dëkk muhassanatin, yu am sangi, nga xam dañoo nekk ci ay xusoon, dégg nga, aw min waraa i judur, wala boog ci gannaaw miir bu dox seen digg ak ñoom, benn suur nga xam ne dañuy ne ci biir di sànnee, waaye loolooy tax ñu àndandoo di xeex ak yéen de, nda ñoom ñemewuñu leen. Te moo na nag bu dul yéen, baasuhum, seen xeex ñoom, baynahum, ci seen diggante ñoomu niin, bu seen ay tàkkee ñuy xeexoo, seen xare shadidun, lu tar la. Moo tax boo leen di gis nii, taxsabuhum jamian, da nga leen di jortoo ñu àndaloo booloo di benn, wa qulubuhum, te fekk na seen xol ya shatta, yu tasaaroo la ñu. Su ñu leen xoolee nii ñu noonu ak yéen, ngeen defe dañoo juboo, fekk na ñoom ci seen bopp seen xol yu tasaaroo. Moo tax bu ñu amee ay ci seen diggante, dégg nga, mu kii, yéen nag ñemewuñu leen. Fii mu ne duñu àndandoo xeex ak yéen lu dul bu fekkee fi alqura al muhassana, dégg nga, ni ki dëkk yi ñu defal miir yu tal nga xam ni kenn mënu la bett badd buur dugg ci ñoom. Zalika, loolu, bi annahum, sababum di qawmun, aw nit lañu ñoo xam ne laa yaqiloona, duñu am xel. Dégg nga day, kon seen ku yem ak ñoom ci ñàkk a gëm daal, kamasali ladina, niki seen misaal daal, masaluhum fi tarkil iman kamasali ladina min qablihim qariban, ña nga mel naka ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci luuti jamono ju gàtt, te mooy ahlu Badr min al mushrikin, mushrikiina ahli Badr ci lu yàggul. Nee na ñoom daal ñooy seeni moroom. Ñooña zaaqu, mos nañu wabaala amrihim, seen mbugalu mbirum kéefar ma ñu nekke woon, te mooy rey nañu leen rey gu metti googa. Walahum, ñeel na leen azabun alim, dégg nga, mu metti ci alaxira. Kamasali cheytaan, mu ngi mel ni ki daal comme cheytaane, id qaala, ba muy wax, lil insaani, ñeel nit, naan ko ukfur, weddil Yàlla, weddi. Falamma kafara, ba nit weddee, qaala, mu ni ko inni bari'un minka, man day ku dañ laa ci yow tey. Inni axaafu llaha rabbal alamin, man damaa ragal Yàlla borom mbindeef yi. Loolu day fen, day njistal, ragalul Yàlla. Fa kaana, nekk aqibatahuma, seen muñ ñoom ñaar, nit ka ak seytaaneem bi ko doon ku bew kee ki ko doon bewloo, mooy seen mujj mooy annahuma, ñoom ñaar, nit ke, nit ku mushrik bi ak seytaaneem si ko doon bewloo, annahuma fi nnaari, ca safara la ñu dëkk, xaalidayni fiha, ñu di ca fekk faw. Wa dalika, loolu kat, jasaau zalimin, mooy payu kéefar yi yépp. Yaa ayuha alladina amanu ttaqullah, ragal leen Yàlla, wattandiku leen moyam te topp leen santaaneem. Wal tanzur, na seet nag, nafsun, benn bakkan bu ne, bakkan na seet, maa qaddamat, la mu dawal ciy jëf, li gadin, pour ëllëgam, la mu dawalal yowmal xiyaam, na seet na mu demee. Mu ndax bu demee foofa, li mu doon def fii dana fa am poobu tekki dara wala du jëriñ dara, na ko seet fii. Yàlla na nu Yàlla dimbali ci loolu. Loolu day, dégg nga, mawida amma, wallahi loolu day waar la gu matale fépp. Bakkan bu ne ci àddina am na ca wàll de. Yàlla nañu Yàlla may nu respecté sunu wàll. Ittaqullaha wal tanzur nafsun, na ab bakkan seet, maa qaddamat, la muy dawal, li gadin, pour ëllëgam yowmal qiyaama. Allahu akbar. Wattaqullaha, wattandiku leen tere Yàlla te topp ndigalam.
Inna Allaha, Yàlla kat, xabiirun, ku xam la, bi ma taamaloona, ci la ngeen di def, la ca nëbbu yépp ak la ca feeñ la yemale. Wala takunu, bu leen nekk, kalladina nasullah, mel ni ñi nga xam ne dañoo fàtte Yàlla, maanaa dañu ko bàyyee topp. Nisyaan bi maana tark kathirun la fi lugati al arabi. Aywa, fa ansaahum, Yàlla fàtte looloon anfusahum, seen bopp. Au lieu mu bàyyee leen ak seen xel mu rafet ñuy defar, def lu leen di jëriñ àllaaxira, déedéet, ñu nekk fi defaluñu ëllëg, kon fàtte nañu seen bopp. An yuqaddimu laha xayran, dawala lu ñu seen bopp lu baax. Ku ko deful fàtte nga sa bopp. Loolu nag Yàlla da moo koy nattoo nit ki nga xam ni dafa toppul boroomam. Yàlla nattoo ko ni mu fàttee topp boroomam, Yàlla fàtteloo ko boppam, mu fàttee def moom it lu koy jëriñ ci àllaaxira. La hawla wala quwwata. Ulaika, ñooñu, humul fasiquuna, ñooy fasiq ja. Laa yastawi, du yem, asxaabu naari, gaa yi safara yi, wa asxaabul jannati, ak gaa yi àjjana, du ñu yem. Kon fii ci àddina duñu fi yem jëf. Asxaabul jannati, waa àjjana kay, humul faisoona, ñooy ñay kay gañ. Law anzalna, sunu wàccee woon, haada alqur'ana, alquran ji, ala jabalin, ci montagne xeer, dégg nga, te Yàlla def xeer wa muy koy xàmmee ni nit xàmmee, waaye la mu dëgër dëgër su àndoon a xàmmee, Yàlla wàccee ci moom alquran, la ra'aytahu, nga gis ko, xaashi'an, muy ku torox lu nooy, mutasaddian, di toj fet fet fu ne toj, min xasiyatillahi, ngir ragal gu muy ragal Yàlla. Kon nit na seet boppam bi ñu wàccee ci moom alquran, ndax yëg na dara ci boppam ci nooy. Wa tilka al amsaalu, yooyu lay imsaal ñuy tudd, nadribuha linnaasi, naan su woon alquran wàccoon ci xeer nanga ay amsaala ngoo exemple yu ñu defal nit ñi, laallahum, ndax lee ñoom, yatafakkaruuna, ñu siyaas ci ba mën cee gëm. Huwa allahu alladi, mooy Yàlla mi nga xam ni laa ilaha illa huwa, aalimul xaybi, mooy ki xam li làqu jaam ñi lépp, gisuñu ko, dégguñu ko, wa shahaadati, ak li teew feeñ, aalimu sirri wal alaaniya, huwa arrahmanu arrahim, mooy Yàlla mi yërëme, yërëme na ju matale, mooy Yàlla mi yërëme, yërëme na ju sax. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa, Yàlla mi xam ne amul ku ñu jaamu ku dul moom. Almalik mooy buur, alquddus mooy ku sell, altahiru amma laa yaliqu bi, lépp lu yellul ci moom, subhaana, jomb na ko. Assalaamu mooy boroom, mooy ku mucc ci bépp manqué. Almuminu mooy kuy dëggal ay yonentam, dégg nga, donc almumin ay almusaddiqu li rusulihi, dégg nga, nu mu leen dëggale, defal leen mujisa yoo xam ne moom rekk a ko man. Almuhaymin mooy ki fuglu mbiri jaami ci loon. Muhayminu arraqibu ala shay, raqib alshahid, moo seede jaamam yi seeni jëf yëpp. Al aziz mooy ku wegu, qawi. Al jabbaar mooy ku bind nit, moo ko jabara xalqahu ala ma araad, dégg nga, moo binde mbindeefam yi ci la mu nam, ca la leen jabr, bind leen ci, dégg nga, kon lu ñu mënula faxas mu dañ. Al mutakabbir mooy ku rëy paase lu yellul ci moom. Subhaanallahi, jombale naa Yàlla, Yàlla jombale na, nazzaha nafsahu amma yushrikuuna, walis li ñuy bokkaaleeg moom, te mooy sharika ki andaat. Huwa allahu alxaaliqu, mooy Yàlla mi bind. Albaari'u mooy ki sos bind bu tàmbaleewul fenn. Almunshi'u min al adam mooy albaari. Almusawwir mooy kuy joxe melo yi, ku ne moo la mooy ko jox melo. Lahu al asmaau alxusna, am na tur yu gën rafet, a 99, man axsaaha daxala aljanna kama fi alxadis, yu rafet ya alxusna. Yusabbixu lahu, dana ko jombale la yellut ci moom, maa fi samawati wa maa fi l ard, wa huwa moom al azizu mooy ku wegu, alxakimu ku xereñ.